Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Yéen a ngi ci seen émission Kawtef. Émission Kawtef nag, émission fait divers bi nga xam ni li xew Thiès wala li xew ci Sénégal fépp sax, ndax lu yéeme rek dañ ko fiy indi, waxtaane ko, jéem cee trouver solution. Tey nag seen émission Kawtef ñu am benn cas boo xam ni peut-être garaaw na. Li tax muy garaaw mooy ndax bëri na li muy xew Sénégal, ndax mooy faagaagal nit, jug rek nit ki déranger la ngeen da nga koy faagaagal, daf fee bari lool. Kii nag dafa dund lu mel noonu, waaye dañ koy bàyyi moom, bu ko defee moom ci boppam mu waxal boppam li mu dund. Soxna si, na nga def?
Pape, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf. Dafa mel ni dafa am loo dund loo xam ni boobu ba léegi, donte ni weesu na, waaye à chaque fois dafay delluwaat ci sa xol. Lan la?
Waaw Pape, man dafa am lu ma dund mu xawoon yàgg ci man. Mën naa ne fi mu nekk nii mënumaa toog te du ñëwaat ci sama xel. Su ma ko xalaatee sama rongañ sax day tuuru. Pape, man dama toll woon jamono joo xam ne dañ ma yàqoon. Li tax ma ne dañ ma yàqoon mooy dama daan jël, maanaam mën naa ne la sàcc laa woon ci jigéen, ndax fu mu mës a dem rek bu ma gisee loo xam ne ñaar ak ñett gisuñu ma rek, jël naa loolu dugal sama biir saak. Te Pape, man ñàkkuma woon dara, dama daan jël bay jël loo xam ne soxlaaw ma ko. Waaw, dama daan jël bay jël loo xam ne man soxlaaw ma loolu. Nag jàng naa fi ma war a jànge, liggéey naa bi ma waree liggéey, te it maa ngi ci buum di sëy. Sama jëkkër it bañalu ma dara, macha Allah, xoolu lu ma am ak lu ma amul. Chaque weer bu dee day yëkkati xas bu weex taal teg ko sama loxo ne ma sa argent de poche mu ngi nii. Waaye daal sama loxo laa moomul, te loolu Pape dañ ma ko defoon.
Dañ la ko defoon. Nan lañ la ko defee, nan la demee itam, wax ñu mu leer.
Waaw Pape, sama wujju yaay moo ma yàqoon.
Sa wujju yaay?
Waaw, sama wujju yaay boo xam ne mën naa ne la man mii moom lañ ma tuddee nag, moom mooy deuxième femme. Sam papa mën la ko tuddee, mën naa ne turam laay wuyoo. Waaye Yàlla dafa def mu am doom bu jigéen boo xam ne ñun ñaar ñoo maase, ñoo màggandoo woon ci biir kër gi. Waaye sama wujju yaay bi daf ma tegoon bët. Bi ñuy jàng ma bokk ak doomam école sax, da daan dóor doomam naan ko dangaa ñàkk jom, xoolal diw mii, ah warulaa raw, warulaa lii. Ba Pape, examen bi ñu def man ma am mu échoué sax, xaw na cee rey boppam. Te Pape, am na loo xam ne Yàlla moo koy dogal ci jaamam. Yàlla mooy xool ku ko neex mu def lu ko neex ci yow. Loolu ndogale suñu borom la, ay bëgg-bëggam la. Bi ma waree sëy, maa njëkk a sëy doomam, waaye it gisew ko nu ko neex, amu ci lu ko neex, lu ne def na ko. Waaye Pape, li ma ci gën a met, lu bari daan na ma ko def, waaye li ñu naan doomu tuur rek muy échoué. Waaye bi ma commencé nag mu yàq ma nag, may jël di jël di jël. Sama yaay fu ne mu aw faak man nag. Sama yaay daaw ma ko nëbbatu, dañ daan waxtaan. Fu ne yóbbu na ma fa, fu ne yóbbu na fa nag. Dafa mës a teg xaalisam moom ci boppam, ma jël ko. Mu xas ma, wax ma lu ne, ne ma yow lan ngay daw, wax ma. Ma nit ma wax ko, ma ne ko man tu ci yow rek laay jëlee, man lii yaay xaw ma lan la nag, lu ma gis dama koy jël. Mu commencé nag di dem moom it, bu dëgg Yàlla di ci waslu ak kam ba Yàlla dimbali ko ci. Yóbbu na ma fu nekk, tase naag ay kilifa yu bari, mais fuñ ci dem rek li ko ci gën a yéem mooy dañ naan ko dañ koo yàq, xamal ko ne it wujjam moo ko yàq. Waaye nag li ñaan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Bi Yàlla nammee loolu dañ boole na ma góor gu baax ci boor yi Casamance gi, fa lañ ma yóbbu. Waa ji téye ma këram 5 fan, def li muy def, ne sama yaay sa wujj moo ko defoon. Jëndeel ko ay firnde yu leer ba wax ko bis bi nga xam ne ci la ma sama wujj yaay boobu yàq. Xamal ko ne loolu ci xaalis la ko defoon, ci xaalis la ko defoon, teg ko ci sama loxo ne ma dama jënd soow. Te sama yaay bi ma laajee xam naa ne ci fàttaliku loolu mës na am. Noonu daal la. Léegi nag góor googu moom dimbali woon na ma ci wax dëgg Yàlla, ba fii may wax ak yow nettali la fi mu nekk nii. Waaye li ma ciy dundwaat nii muy metti mooy heure bu ma jàkkaarloog sama wujju yaay bi day mel ni tay la ma ko def. Damay am lu ma naqari nag. Chaque jour dama naan nit nan ngay mën a xoole doomu jàmbur di ko yéene lu bon wala di ko yéene safaan, loo xam ne prison am xaj na ci, ñu dóor ko ci àll bi ba mu dee xaj na ci.
Kasoom xaj na ci.
D'accord, léegi yow maanaam problème bi tax ngeen di ko fii, yow maanaam des fois nga xool ko sax bëgg koo rey xanaa peut-être wala yu mel noonu, loolu la.
Waaw Pape, parce que paa bi ko dindee daf demoon na ba xamal sama yaay ne ko su sama yaay bu nangoo mu jël li mu defoon delloo ko ko moom wala mu sànniwaat ko ci doomam, doomam fu mu toll di jël.